الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Suñu waxtaanu tey ñu ngi ko aj ci jëmale ci tooñ, ni mu mënee gàllankoor doomu aadama yi àdduna ak alaxira. Suñu Boroom tabaaraka wa taala wax na ci Alquran ni: inna Allaha la yazlimu naasa shay'an walakin annaasa anfusahum yazlimuun. Nee na nit ñi daal, Yàlla ci boppam du leen tooñ dara, waaye nit ñi ci boppam ñooy tooñ seen bopp. Tooñ day wàññi darajay nit, dafay nekk ak lëndëm fii ci àdduna, waaye dafay nekk itam ak lëndëm ci bàmmeel, waaye dafay nekk ak lëndëm kera yomal xiyaami, wala iyaasu billaahi. Xam nga nit ñaare su fekkee danga koo tooñ te fekk benn danga ko rus mbaa mu ëpp la doole, soo ko séenee ci aw yoon di nga teggi. Ñaare tam soo ko déggee ci mbooloo ci boppam doo fa jaar ngir kersa goo xam ne mën na la ko yóbbe. Rawatina nag su fekkee nit ki ci boppam dafa dem ci bàmmeel. Ci jaam ñooñu nga xam ne yaa nga leen di tooñ ba rus leen a gis mbaa nga ragal a daje ak ñoom, Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni moo bind jaam ñooñu, ni nga xamee ni noonu la la binde, kooko ci boppam moo gën a mat a ragal, moo gën a mat a moytandiku soo daje ak moom nga yóbbaale fa ay tooñ yoo xam ni danga ko jote sa diggante ak say moroomi jaam. Dañu wax ni fa ida taqallasa min mazalimi al ibadi wa tafarraga li ibadillahi taala fi xaasatihi salaka tariqa al wara. Jamono boo xamee ni nit ki ci boppam seet na wicc ci tooñ mbokki jaamam yi, fas yéene nekk koo xam ne dafa def itteem yépp ak bëggam gépp mu aj ko ci jaamu suñu Borom ci biir ak ci biti, ci jëmmi Yàlla rekk tax. Bu boobaa nag soobu na yoon wi nga xam ni moom la dee fi wooye yoonu sàmm. Su ko defee nag ci la jaam bi di mën a mucc àdduna, ci lay mën a mucc itam alaaxira. Jamono boo nekkee ab tooñkat, jaam ñi dañuy dal ci sa kaw di la jëw, di la wax naka sudul noonu, mu du la naqari ci doo ko mën a faj. Loolu moom ci wàllu àdduna la. Waaye su fekkee tam dangaa nekkal ab tooñkat boo xamee ni danga daan tooñ moroomi jaam yi, ndax inna aleykum la xaafidina kiraaman kaatibina ya'lamuuna maa taf'aluun. Jaam bu nekk am na ay malaayika yoo xam ne ñu ngi ànd ak moom guddi ak bëccëg, ci lépp loo xam ni jaam bi def na ko ci boppam xam nañ ko. Ci jaam yooyee nga àndal di ay malaayika, bëgguñu mukk loo xam ni lu naqari suñu Borom tabaaraka wa taala la. Su ko defee nag ni nga xam ne doomu aadama yi dañ daan wax sax mën a tooñ mu di la naqari, su fekkee dangaa yóbbaale ak tooñ say moroomi jaam ci biir bàmmeel, malaayika yi ñoom itam dañuy wax di naqarlu tooñ yi nga xamee ni danga ko doon tooñ jaam yi. Su ko defee loola mën naa jural nit ki mbugalum bàmmeel, wa iyaasu billaay. Moo tax nit ki cër bi nga xam ne mi ngi koy jox jaami Yàlla yi, bu ko raw na ko jox malaayika yi nga xamee ni ñu ngi ànd ak moom. Moo tax ñu ni lépp loo xam ni jamono bi nga koy def bëggoo kenn gis la ba doo ko def ci nit ñi, soo wéetee waaye bul ko def, ndax ñu ëpp doole ñu bari ci nit ñi ci boppam ñu ngi ànd ak yow, te moo di malaayika yi nga xam ne ci boppam ñu ngi ànd ak yow. Moo tax bul tooñ kenn ci ak nekkam, waaye bul tooñ kenn tam ci ak wéetam. Loolu yi dana tax su ëllëgee bu ne isaab suñu Borom woyefal sab isaab yomal xiyaamati. Waaye ak jaam yi ci boppam ak ni nga daan jëflante ak ñoom ci àdduna, su fekkee dëppoowul ak yoon wa nga xam ni moom la sharia gërëm, bu boobaa dana tax nit ki am ay jafe-jafe ci bàmmeelam, te su demee yomal xiyaama Itam dana fa am ay jafe-jafe, ndax lu jàll mukk ci delloowul tooñaange yooyee. Loolu moo taxoon gaa ñi nga xamee ni dañu ittewoo mbirum seen boroom daan isaab seen bopp. Te wa amma man xaasaba nafsahu fi dunya wa axada min alxalqi ma yastaxiquhu wa arada amma laysa lahu wa xaafa min tuuli xisaabi fi yowmi alxiyaama fa ala ay cheyin yuxaasibu. Wa fi lxabar inna Allaha taala yastaxyi an yuxaasiba alwarain fi yowmi alxiyaama. Ndaka ki nga xamee dafa isaab boppam fii ci àdduna, mu jël ci bindee fi Yàlla yi li nga xamee ni àqam la te sharia ci boppam may ko ko, waaye mu moytandiku nag lépp loo xam ni lu àqam, benn muy kaf ba jël ko ci fekk neexu leen, mbaa mu sàcc ko, mbaa mu nax leen ko, mbaa mu jaar ak ñoom ci anam boo xam ne duñu xam loolu da fekk Yàlla ci boppam xam na ko. Loolu lépp mu ci isaab boppam di ko moytandiku ngir bañ bu ëllëgee mu am isaab boo xam ni bu yàgg la. Loolu dana tax bu ëllëgee mu set, dana tax mu am ak mucc ci bàmmeel, dana tax bu ëllëgee mu gaaw a tàbbi aljana. Ndax rot na ci xabar ñu ne suñu borom tabaaraka wa taala am na kersa ci isaab ñi nga xamee ni dañoo nekkan ci àdduna ci boppam di sàmm. Lu ñu wax lu bon jëmale ko ci nit, duñu fexeel doomu aadama suñu wéeti ak suñu wettalikoo, waaye lépp loo xam ni moom la ñu yéene seen bopp ci di ko jëf mu jëm ci seen bopp ak seen njaboot, noonu la ñuy jëflante ak jaami Yàlla yépp ngir xam ne ñépp njabootu suñu boroom lañu. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, na ngeen isaab seen bopp bala ñu leen di isaab, na ngeen peese seen bopp yéenay kan bala ñu leen di peese. Moo tax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci lii rafetal nit ki lislaamam mooy lépp lu ko amulul njariñ rek mu bàyyi ko ngir jëmmi borom bi tabaraka wa taala. Jullit bi nag jamono boo xam ne jóg na ngir sàmmoonteeg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo di mu bàyyi lépp lu ko amulul njariñ, lu ko amal njariñ mooy li nga xam ni sa boroom gërëm na ko, li nga amalul njariñ mooy li nga xamee ni mën na ci am ay jafe-jafe fii ci àdduna ak alaaxira. Wa hada isharatun ila tawaqufi fi kulli shay'in wa tarki al iqdaami alayhi ila bi idni shar'i. Loolu nag la koy màndargaal ci nit ki mooy ab junjulati ni lépp loo xam si nar na koo def mu taxaw ndax lii lislaam sant na ko mu def ko wala déet. Lépp loo xam tam nar na koo def mu taxaw ndax lii lislaam daf ko ko tere, ndax sharia daf ko ko tere, su ko digalee mu def, su ko teree ci boppam mu bàyyi. Ndax mboolem li Yàlla santaane ci Alxuraan jaam bu ko def bu ëllëgee doo am benn jafe-jafe, ndegam bàyyi na la nga xam ne ci boppam moom lañ koy tere. Wajada fi shar'i mazaqan li tanawulihi wa shuru'i fihi. Su ko defee mu am bànneex ci lépp loo xam ni lislaam daf ko ko sant, su cay tàbbi mu neex ko, lépp loo xam ni lislaam daf koo tere daf koy naqari ba du ca bëgg a tàbbi. Su ko defee loolu moo koy jural njéggal gu rëy rëy, dana dem ba am ci maqaama yu kowe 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 fa boroomam, am ko fa yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye itam noonu it nag la koy amee fi mbokk ay jullitam. Ndax nit ñi jamono boo xamee ni doo leen tooñ ci seen alal ak ci seenu der, bu boobaa dañ lay bëgg, dañ lay sopp. Kon nag lépp loo xam ne it mën na laa andil sikki sàkk ndax lii su ma ko defee baax na wala baaxut, li fee yaa ngi ko sikki sàkk rek bàyyil te def la nga xamee ni lu wér péngal nii baax na. Lépp loo xam ni wér na la ni baaxul nga bàyyi ko. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam waxaan na ca ci ak njëkk ni da ma yaribuka ila ma la yaribuka, lépp loo xam si daf lay indil mën a sikki sàkka ndax def gi baax na mbaa baaxul, bàyyi loola ci dem ca la nga xam ni wóor na la ni baax na. Ab jullit noonu la war a doxe.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni al muminu waqaafun wal munaafiqu laqaaf. Nee na ab jullit taxawaa kon la, ndax lu muy dugg ni ginaar di yëre ngunoom dana ko yëre noonu. Sëñ Tuubaa waxal na ko ni wasful muridi tarkuhul iraada li waj man yafalu ma araada. Nee na ab murid noonu la war a mel, lépp loo xam ne maa ngi ciy dugg rek day taxaw seet ba xam lii Yàlla ak sëriñ bi gërëm na ko wala déet. Waaye bu fekkee nag Yàlla gërëm ko day taxaw. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ni jullit day taxaw ci lépp lu muy def, seetantal ko, su baaxee mu def, su baaxul mu bàyyi. Nee na naafiq nag moom day yàq, day jëkkante rek gaaw def, ah naa def rek. Su ko defee nag léeg-léeg mu def nag ba noppi nag bu ëllëgee nag mu indil ko ay jafe-jafe. Waaw, am na ci baneen barab boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ne al muminu fattaash. Nee na ab jullit xoolaa kon lay doon, gëstuwaa kon lay doon. Saa bu mbir dikkee dana seet ba xam lii dagan na wala daganul, bu dee lekk la, bu dee naan la, bu dee lu muy sol la, bu dee fu muy tëdd la, bu dee ku muy àndal la. Waaye lu tëb tëb rek daal di déex ci mbir te xamul mbir ma lu ci suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax sax ñu ni araam na ci mu kàllaf mu man di doon mu dugg ci menn mbir te xamul lu ci àtteb sharia. Ala kulli aalin lépp looy dugg war na laa wóor ni lii lislaam gërëm na ko mbaa lislaam gërëm ko nga bàyyi ko. Su ko defee da ngay daal di nekk ku mën a mucc ci ak tooñ. Moo tax gaa yu mag ñi kii soog a dugg ci yoonu Yàlla dafay bari ay julli ak i woor, waaye gaa ñi nga xam ne ñoom dem nañ ba egg la nga xam ni moom lañ ëpp lu ñuy seetantal moo du moytandiku ak tooñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yubaali min ayna mat'amuhu wa mashrabuhu lam yubaali llahu taala min ay baabin min naar yudxiluhu. Nee na koo xamee ni doo seetantal sag lekk ak sag naan, lu la neex lekk, loo gis rek lekk, loo gis rek naan, ne bu ëllëgee Yàlla du la faale ci ban bunt ngay tàbbee safaan ba, wala iyaasu billaahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na law sallaytum xata takunu kal xanaaya wa sumtum xata takunu kal awtaar fama yanfaukum illa bil wara'i shaafi. Nee na su fekkee da ngeen a julli di sëgg ba mel ni ay banti xala, ay banti fuddan noonu muy nooye nga xam ne mën nga ko takk ak xala, nga xam ne dangaa julli ba lunk ñu ay waa ji xoolal li ko lunkal day mooy bare lu muy def ay rakka. Nee na wala ngeen woor ba mel ni ay buumi xala yooyu noonu muy sewe, ñu ne ah moom day daanaka du lekk, moom day daanaka du naan, lu ko yóbbe loolu koor gu bari. Waaye nee na julli gi li muy waral lépp ngay sëgg ak koor gi li muy waral lépp ngay sew ruuj, nee na te àndul ak sàmm, nee na sàmm ga ci boppam mooy tax mu am njariñ. Nee na bu àndut ak sàmm julli ga du am njariñ, nee na koor gaa tam du leen jariñ, wala iyaasu billaahi. An Jaabir bun Abdullahi radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ayyuha nnaas inna ahadakum lan yamuuta xataa yastakmila rizqahu fala tattabqu rizq wa taqu llaha wajmalu fi talab wa xudu ma xalla lakum wa daru ma xarama alaykum. Jaabir bun Abdullahi radiyallahu anhu ne jëlee na ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam mu ni yéen nit ñi amul kenn koo xam ne dana faatu ci yéen lu may du wërsëg wi nga xam ne moom la sa boroom bind ci ab jëm, da koo lekk ba mu jeex, waaye du dem mukk fekk wërsëgam daa des fii ci àdduna. Mu ni kon na ngeen ragal suñu borom te rafetal aw wutin, na ngeen jël li nga xam ne dafa dagan ci yéen, waaye na ngeen bàyyi lépp loo xam ne dafa xaraam. Kon ginnaaw suñu borom li mu namm dana la ko jox, kon na nga rafet nooy wute, ndax la ngay am dëppoog lu neex suñu borom. Rafet aw wutin nag mooy wut li Yàlla daganal ci yow, waaye bàyyi lépp loo xam ne suñu borom da ko araamal ci yow. Wa an Ibni Mas'udin radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yaktasibu al-abdu maalan min al-xaraami wa yatasaddaqu bihi fa yujaru alayhi wala yunfaqu minhu shay'an fa yubaaraku lahu fihi wala yatrukuhu xalfa dahri ila kaana zaadahu ila naar.
Jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud, muy saxaaba bu naan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ab jaam du dem di fàggu alal joo xam si dafa araam, mu fàggu ko ba noppi dem di ca saraxe, Yàlla di ko nangu. Kon loolu liñ ciy dégg mooy ki sàcc alal dem di ca tabax ay jàkka, mbaa mu ciy dundal ak njabootam, mbaa muy jaay sàngara, mbaa muy leble ci riba, mbaa muy jaay dorog, mbaa mu jaay lépp loo xam ne suñu borom da ko xaraamal, mbaa sax muy def loo xam ne sama borom da ko araamal, loo demee ni ki jaay ay mees ak létt mees ak mboolem lu demee ni ki noona. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ca saraxe Yàlla du ko nangu, soo ca ajee màkk Yàlla du ko nangu, soo ca yoree ak njabootam Yàlla du ko nangu. Ci nee na sama borom du ci def barke. Barke nag mooy loo xam ni ñàkk a barkeel du tee alal dana bari le. Tubaab yi ak yéefar yi nga xam ne dañoo wedd Yàlla, alal ji bari na waaye barkeelul. Alal bu barkeelee doo ci dem mën a def lu naqari suñu boroom, waaye su baree nag te barkeelul, boo ci defee lu baax it danga cee def lu sama boroom gërëmul, te loola ci boppam dafay yàq alal jawal iyaasu billaahi. Te nee na bu ko bàyyee ginnaawam itam du tee lépp loo xam ne dañ ko caa soppaxndiku ca alal ja ak luñ ca mën a def, mbugal lay soppaliku fekk ko fa mu nekk. Donte nag ki nga xam ne moom da koo doon ci moom mën na cee def lu baax, ndax moom fàgguwu ko ci fàggu win woo xam si wu araam la, moo xam ndeyam moo ko ko fàggul, moo xam mbokkam, moo xam baayam, waaye moom su ca jotee ci anam boo xam ne ci doon la ko jëlee, bu boobaa mën na caa def lu baax ndax moom da koo doon. Waaye ka nga xam ne moom da ko fàggu woon ci lu xaraam bàyyi ko ak njabootam, lépp luñ ca def rek day soppaliku mbugal wa iyaasu fekk ko fa xam fa nga xam ni fa la nekk ci bàmmeelam. Te bu boobaa doo mën a déet si naan bàyyi leen nangam, bàyyi leen li ngeen di def, mbaa nangam ak nangam. Kon su ko defee balaa nit kee dugg ci bàmmeel na seet li nga xamee ni moom la fay fekk, waaye itam na xam li nga xam ni moom la fay bàyyi, mu góorgóorlu ci sàmm bu baax a baax. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha la yamxu charra bi charri walakin yamxu charra bil xayri. Nee na sama borom du fekk lu bon mu koy faxase lu fon. Soo fa ban am tuur ndox raxas ci ay dem àll ba dana set, waaye day gën a sobe. Waaye nee na lu baax ndox mu set wicc moom lay raxase lu bon. Kon su fekkee nit ki dafa def ay bàkkaar ak i ñaawteef, na ko raxase ak tuub gu sell ca bañatee def loolee. Waaw, waaye lu bon soo ko defee ba noppi bëgg cee def lu baax, suñu borom du nangu. Kon alal joo xam ne dafa xaraam nga aj ci màkk, Yàlla du nangu sa aj. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit bu fekkee dafa aj ci alal joo xamee ni alal ja dafa araam, su woo suñu borom ci boppam du ko wuyu, te dana ko mere ci boppam, dana ko jéppi. Waaw. Wa an Imran bun Xusayn radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wasallam qaal inna Allaha taala yaqulu abdi addi ma aftaradtu alayka takun min a'badi nnaas. Suñ boroom tabaraka wa taala, yonent bi nee na danaan ee yow sama jaam bi, li nga xam ne moom laa farataal ci yow def ko ni ma la ko sante, kon da ngay daal di bokk ci ñi dàq jaamu Yàlla ci nit ñi. Wante ama nahaytuka anhu takun min awra'i naas. Mun ko na nga bàyyi nag li nga xam ne dama la ko tere, bu boobaa nga bokk ci ñi gën a sàmm ci nit ñi. Waqnax bi ma razaqtuka takun min aghna naas. Mu ne ko na nga doyloo nag li nga xam ni moom laa la wërsëgale yow sama jaam bi, da ngay daal di bokk ci ñi nga xam ni yaa ëppum koom, ñoo ëppum koom ci kaw suuf. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam li Abi Hurayrata radiyallahu anhu kun wari an takun min abudi naas. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Abu Hurayrata na nga nekk koo xam si da ngay sàmm, kon nga nekk ci ñi nga xamee ni ñoo dàq jaamu Yàlla ci kaw suuf. Su ko defee wa awhaa Allahu taala ila Musa alayhi salaam la yataqarrabu ilayya al mutaqarribuna bi misli wara. Suñ boroom wax yu na Musa alayhi salaam ni ko way jigéen ñi Yàlla kat duñu ma jige jigeelu ci lu gën li nga xam ni moo di sàmm. Wax nañ ni tam raddu daaniqin min fiddatin afdalu inda Allahi min 600 xajatin mabruratin wa qila 70 xajatin mutaqabbala.
Nee na benn dërëm boo xam ne moomuloo ko nga delloo ko ngir Yàlla, benn nga for ko te boo ko laajtee mu feeñ, mbaa ni doon la delloo weccet, benn dërëm boobu ci ba mu ëpp ci weccet bi nga delloo ko ngir jëmmi Yàlla, donte sax ab 15 la, waaye nee na moo gën ci yow 600 aj Màkka ci boppam nga aj ko ci fekk dañ koo nangu. Dërëm boobu nga xam ne danga koo joxe te jëmmi Yàlla rek tax, ndax daa bokkul ci sa alal, moo gën 600 aj yoo xam ne danga koo aj te nangu ko. Am na ñoo xam ne dañoo wax ni 70 aj. Waaw. Qaala Abu Hurayrata radiyallahu anhu julasaaullahi taala gadan ahlul wara'i wa zuhd. Abu Hurayrata nee na yomal xiyaamati ñi nga xam ne ñooy toog ak suñu borom moo di ñi nga xam ne dañoo dëdd woon àdduna waaye nekkan ñoo xam ni dañu daan sàmm. Jële nañ ci Ibnul Mubarak rahimahullah mu ne taraka falasa min alxaraami afdalu min miati falasin yatasaddaqu bihi. Nee na nga bàyyi benn dërëm boo xam ni moomuloo ko moo gën ci yow nga saraxe 100 dërëm yoo xam ci boppam yow yaa ko moom. Ku ñu wax Ibnul Mubarak dafa nekk ca Shaam, nee na mu àbb muy bind ba yàgg xalimaam ci boppam damm, mu daal di àbb ak xalima di ca bind. Mu ni ba mu bindee ba noppi falama faraxa min al kitaabati nasiya, ba mu bindee ba noppi nag mu daal di fàtte, daal di fab xalima gi daal di koy dugal ci biir fi nga xam ni fa la daan def ay xalimaam. Mu ni fa jaalal xalama fi maqlamatihi, falama raja ila marwin ra'a al xalama wa arafahu fa ta'ajjaza lil xudumi ila sham li radil xalami ila saahibi. Mu daal di fàtte nag xalima ga, daal di koy def ci ab saagam mbaa fa muy denc ay xalimaam. Mu jóge Sham dem Marwi. Ba mu demee Marwi ba toog daal di nag seet ay yéreem, mu ubbi ab saagam fekk ca xalima ga, mu waajaat. Mu ngi mel yow moo xam ne dangaa jóge woon Ndar dem Ndakaaru, nga àbbi ak xalima Ndar dem Ndakaaru. Ba mu dem mu waajaat fas yéene delluwaat Ndar. Ci jamono boobu oto amul, amul otoraay, amul fafal naaw, xanaa benn mu dox ak tànkam baa mu war ba dem. Lu muy am ci yoon ci ay fan itam loolu ci boppam jaralal na ko. Lan moo ko waralan? Moo di ragal boromam ak bañ ak tooñ, ndax ak tooñ day indi ak lëndëm yomul xiyaamati. Ndax coono bi nga xam ne dana ko daj ci yoon wi nga xam ne moom lay delloowaat moo gën fuuf muy dem ci bàmmeel suñu borom tabaaraka wa taala di ko nattoo mbaa ñu koy mbugal ca tooñ googee nga xam ni defal na ko ci biir bàmmeel, ci dootu mën a delsi ci boppam faj tooñaanga joojee. Jëlee nañ ci Nu'maan Ibnu Bashir radiyallahu anhu kaan annahu kaan yaqulu samitu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul alxalaalu baynun wal xaraam baynun wa baynahuma umurun mutashabihatun la ya'lamuha kathirun min annaas. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu dagaan leer na nañ, lu xaraam leer na nañ, waaye dafa nekk ci diggante bi ay mbir yoo xam ni dafa lënt. Nga naa man xawma nangam dagan na xawma daganul, ginnaaw amoo ci lu leer bàyyi ko ca def la nga xam ni dagan na. Waaw, nee na fa man ittaqa shubuhaati istabraa li diinihi wa irdihi. Nee na ki nga xam ne mooy tandiku na lépp loo xam ne dafa xaraam, waaw, mbaa boog mooy tandiku na yu lënt ya, nee na moom set na ci diineem waaye setal na ab deram. Wa man lam yattaqi shubuhaati waqaa fil xaraam, koo xam ne nag doo moytandiku yu lënt yi, yow tàbbi nga ci yu xaraam bi. Ka raa'i yaraa xawla alxima yushaku an yaqaa fii. Mi ngi mel ni nit koo xam ne dafay sàmm ci dendek mu ñàkk, waaw, te ñàkk bi am ay bën-bën, soo nelawee jur ga mën naa tàbbi ca biir toolu jaambur lekk fayteef ba. Su ko defee boobaa nag tooñ nga tooñ goo xam ni gu metti la, ndax ni mën naa nelaw, mën naa dëdd, lu nekk mën na koo daal. Waaw, su ko defee nag kon defal li nga xam ne dafa dagante, bàyyi lépp lu araam, waaye itam bàyyi lépp loo xam ne de la lënt, mooy xawma dagan ak daganul. Kon yooyu na nga ko moytandiku. Loolu buñ ko desee tux ci boppam ci la bokk. Waaw, donte am nañu ni dafa araam, waaye daal yax bi ngir nga indi ko ci alxuraan mbaa ci sunna Yonent bi day xaw a jafe, waaye daal indil nañ ko ay firnde yoo xam ni wane na ni ci boppam dëggul, ndax loo xam ni dana xisawal sa gémmiñ, lakk sa yére, boo seetee boo séenee ku baax bàyyi ko, kon xam nga ni ci boppam dëgganul. Waaw, lépp loo xam ne yaa ngi koy nëbb waaju baax rek, loola mën ngaa xam ni ci boppam lu lënt la mbaa dëgganul. Waaw, mu ni buur boo gis nag am nag kaaraange goo xam ni moo ko wër, Kaaraange gi nga xam ne moo wër suñu boroom nag mooy xaraam yi. Waaw, muy am na nag ci yaram benn dog boo xam ni su baaxee muy dog boobee yaram bi lépp day baax, waaye su bonee yaram bi lépp day bon. Loola nag boo ko xamul moo di xol bi. Xol bi bu setee wicc wicc wicc, nit ki day ragal Yàlla, day mel ni mi ngi jàkkaarloog sawara, te kenn du jàkkaarloog sawara di ca tàbbal sa bopp, waaye day mel ni mi ngi jàkkaarloog aljana, te ku jàkkaarloog aljana day doog wuti ko ci lépp lu nar a dox sa diggante ak moom nga won ko ginnaaw. Kon loolu li ko mën a may nit ki ba mu am boobu xol moo di sàmm ca moytandi ko ak tooñ ci zahir ak ci baatin. Yéen Yàlla defal tawfiix, defal leen ko. Xëy na daañu ci gën a yaatal beneen yoon. Innahu yusrun ala allah wa ma dalika ala bi aziz, inna Allaha huwa razaqu dul quwwatil matin. Ki leen doon defal waxtaan wi seen wax Ibrahima Khalil Niang. Lu ci jum ñu sante ko suñu borom, suñu borom xam ne lépp mooma, lu ci ñàkk jubit ñu ngi koy jéggul suñu borom, waaye dara wóorul ko lu may xam-xam bu gàtt rek. Yàlla ku bari njéggal la. Innahu yusrun ala Allahi wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.